Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Commission culturelle bu fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim ci njiit li président bi Serigne Moustapha Dieng mooy soññi mboolem taalibe ak soppey Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad yi ci waajtaayu màggaluk Cheikh Abdoul Ahad ci njàngum kaamil alquran, ay xasida ak ay turu yàlla. Mi ngi sàkku lu ci waaye def rek nga jot leen, jotal leen lim ba nga def. Ñi ngi sàkku lu ci waaye mën a taxawee ci kaamil alquran yi, ci lu ci waaye mën a jàng wala loo ci mën a jàngulu, lu waaye mën a jàng ci ay xasida wala loo ci mën a jàngulu, lu waaye mën a def ci ay turu yàlla, nga jot leen, jox leen lim bi. Seeni numéro Serigne Moustapha Dieng mi jiite commission bi mooy 76 509 00 14. Numéro Serigne Moustapha Sylla Baye Fall mi topp ci moom ci commission bi mooy 78 483 51 35. Lépp lu ci waay joxe ci ab lim rek sëriñ bi dana ci jot. Commission culturelle bu fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim ci njiital sëriñ Moustapha Dieng ak mbooloo mi ma àndal ci commission bi, ñi ngi soññeewaat ci njàngum alxuraanul karim ci ay kaamil, lu ci waay mën a taxawee, waaye ci njàngum xasida ak ay turi yàlla, lu ci waay def na nga leen jot, jox leen lim bi. Ñi ngi ñaanal sëriñ Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.